640 millions de francs CFA. Libération nee na moom la ñu sàcc ci ambassade bu Sénégal ba nekk ca Lisbonne. Agent wu comptable bi mu ngi tudd Galadio Kanté. Bi muy dugg ci Sénégal aw ci yoonu suuf yi la ko waa DIC teg loxo, ndax setul xëy na ci boobule détournement tollu ci 640 millions. Agent comptable de l'État boobee nga xam ni moom la ñu teg loxo ngir détournement, am na nattangoom muy beneen agent comptable de l'État bu nekkoon fii ci Sénégal ca université bu Assane Seck ca Ziguinchor. Waa ja nee nañu dafa détourné lu toll ci 400 millions de francs CFA, waaye ba léegi kenn topp ko dara. Mu ngi fii di taxawaalu, di dox soxlaam nu mu ko neexee te dara fekku ko ci. Ban Sénégal la ñu nekk? Daanaka presse bi wax nañ ci, waaye waa ji faalewu sax presse bi, ndax kon am nañu ko aar. Xëy na kon ñoom dañoo bokkul ay ndey ci gouvernement bi. Ñu teg kii loxo, ki ci des ñu tuumaal ko te kenn tegugu ko loxo, te ba léegi waa université ba ñoo koy wax te kenn weddeegu ko. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ngeen di topp MMD Post ci yëlay xibaar.